أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه، وأمر الأملاك أيضا بصلاح عليه زائدا بذلك علاه، ثم إلينا وجه الخطاب تكرما وأنفسا أطابا، فقمت قائلا مع امتثال أمر جميل جل عن مثاله: يا آمرا بأن نصلي على نبينا محمد باب العلا، إليك مني بشر مقدمة في خدمة الذي القديم قدمه. Mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noonu ngeen ko xamee, ñoo ngi nii ci bésu Ngaay, muy bésu xasaayid boo xam ne ñoo ngi koy def ci njiital Serigne Hamza mu Serigne Souhaïbou, waaye mu sababoo nag ci xalaatu duruskat yi ak yëkkatikatu xasida yi, te Serigne Khadim Thiam doon jëwriñ ci wet googu, ndax mooy taxawee liggéey bi. Ñu toog ni nag ak Serigne Ahma Mbacke Daarul Muxti, mu doon koo xam ne itam ku ñu ràññee la ci suñu biir, doon suñu kilifa ba noppi jaxasoog ñun lool, nga xam ne suñu borom dogal na mu doon koy dund xasaayid. Ñu ñëw nag di taataan rek ay kàddu ci bés yu mel nii ak taxawaayu murit yi ci xasida yi, nga xam ne ci mbooloo moomu nga bokk. Ñuy laaj rek lan la taxawaay yooyu mën a jëriñ ak jamono ji fii mu toll ak nii yëf yi demee.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki talibe yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu. Sëñ Alassane, maa ngi leen nuyu, di nuyu mbokki talibe yëpp, di am mbégteem xol ci bis bu sell bu tedd bii nga xam ne dañ fee yendoo jàng xasiide Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne dara gën ko kawe ciy wax. Ñuy ñaan Yàlla mu nangul lépp te bégal ci sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba, mu bégal ko ci ba mu bég ci noonu, ndax bu bégee suñ lépp defaru. Yàlla Yàlla bégal ko ci noonu te Yàlla na ko nangu te defal na ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ci dàkk. Bis bu mel ni itam bu lu am solo la ci réew mi, ndax xam nga ne xasida moom ak tudd Yàlla la, te wala dikrullahi akbaru, Sëriñ Tuubaa si suñ borom a ko wax, moo gën a màgg lépp. Rawatina nag tudd Yàlla goo xam daa jaar ci làmmiñu ak xoluk Sëriñ Tuubaa, boobu du bokk ak geneen tudd Yàlla gu jaar feneen. Moo tax nag xëy na nun ñi ci nekk ci sax di tiim xasida yi, xëy na xàq jam yayoo ci ak teewlu ak sell ngir mën a jàmmarloog kaddu yu tëdd yooyu sax, xëy na duñ ci mën a àgg, waaye suñu yéene lañ ci doxee ak bëgg guñ bëgg sëñ bi, di ñaan Yàlla liñ ci jàng nii te sikkuñu ne moom genn xasida rek ci xasida yi muy Jaalibatul Maraaxib bi nga xam ne gis nga suba ak léegi gaa ñi doo jàng nañ ko fi ay yoon yu kenn xamu nu mu toll. Genn benn yoon rek buñ ko ci jàngoon mën naa defar àdduna ak li ci biiram. Kon bis bu am solo la, bu rëy la, bu am jeexit la joo xam ni xëy na ñi xam dara da nga xam ne bokk na ci li téye jàmmi réew mi ak jàmmi askan wi dëkk fii ci réew mi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Axma, bés yi yàgg nga ca ñëw, muy bésu Mbuur bi nga xam ne sa bésu bopp la, ak bésu sëñ Hamza mu sëñ Souhaïbou, ak yeneen bés yi nga xam ne ñoo ngi koy def yëpp. Bés yooyu liñ ci mën a jàngate, yow mi nga xam ne danga ciy ñëw te di itam koo xam ne bokk nga ci ñuy sàmm, ndax kilifa yi nga xam ne ñu ngi leen di yaakaar ak di leen jox suñu bopp, Maanaam lu ñu mën a jàngate daal ci bés yi, ci seeni ñi ngeen yilif di ko def ak di ko taxawee, noo leen ko mën a jàngate?
Jërëjëf si Yàlla Sarr, man nag ci ñooñu ñu yilif rek ci laa bokk, maanaam si mbokkum télé mi gën a xeebu ci gaañi moom laa rek. Waaye man bis bu ne bu ma ci ñëw daal, sama xol laay bu xol bu taq bu tilim te bari lool ay sikk laay àndal rek ñëw si. Boo ñëwee itam gis naa ne moom bala ma fee jógee rek barkeb gaañ yi ma fekk jeexit ji xëy na du ñàkk dara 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 dal ci xol bi, loolu rek laa fi wut si. Waaye itam dara ëpp ko solo, ndax liñ fiy def weesu wut jàng xasida Sëñ Tuubaa yi. Xasida Sëñ Tuubaa boo seetloo génnut salaatu ala nabi. Maanaam boo gisee sax xasida salaatu ala nabi yi mooy yi gën a am jeexit ci taalibe yi, muy Jaalibatul Maraaxib, Nooru Daarayni bi nga tàmbale, ak Mafaatixul Bisri, ak yeneen yi ñu xam yëpp. Yooyu mooy xasida yi gën a ëpp jeexit yu muy def ci taalibe yi. Te yooyu yëpp xam nga xasida ak salaatu ala nabi la. Salaatu ala nabi maanaam yonente bi alayhi salaatu salaam da cee wax ni, xam nga Yàlla sax moo wax ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Wax ju rëy ngi noonu, mooy Yàlla ci boppam ak i malaayikam ñoom ñëpp ñoo maase def salaatu ala nabi, di julli ci yonente bi. Yàlla nag woo ci mbindeef yi ne leen yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yonente bi wax ne maanaam ku julli ci yonente bi benn yoon rek, Yàlla ci boppam mooy julli ci yow 10 yoon. Man biha yusalli marra alayhi asran qad tuniru birra. Maanaam loolu la sëñ bi wax, man biha yusalli marra, ni ko sëñ bi waxee ci njëlbeenu Nooru Daarayni, mooy bu fekkee benn nga julli, Yàlla dana def ci, dana julli ci yow 10 yoon. Maanaam julli Yàlla julli ci yow, yow jaam sama suñu classe gu xeeb ak Yàlla julli ci yow, loolu dara ëpp ko, dara gënu ko rëy, ndax mooy mu sànni ci sa xol ay leer ak i mbir yoo xam ne lott nga ci yow yëg ko, waxuma la di ko xam. Moo tax te Jaalibatul Maraaxib bi ngay jàng, maanaam li ci ne ci ay salaatu ala nabi kenn xamul toll. Maanaam yow li nga ci boo ko jàngee bàggal julli nga ci yonente bi lu ëpp ay junni junni yoon. Te yeneen mbir a ngi ci yu bare bari. Salaatu ala nabi xam nga yonente bi wax na sax ne dañu wut, Yàlla daa wut malaayika moo xam ne lii liggéey mooy foo jullee ci yonente bi yow mu jël li nga wax dem fa yonente bi wax ko ne ko diw doomi diw moo wax ci yow lii. Yonente bi julli ci yow, malaayika mi itam julli ci yow. Duñ ci yem, dañ lay yéegalal ci daraja lu mat 10 daraja, faral la ci ñaawteef lu mat 10 ñaawteef yoo mas a def ci genn gu ne.
Ak yoon bi suñu borom nag di jullee ci ak 10 yoon.
Bokkut ak 10 yoon yi suñu borom def moom. Malaayika itam gis nga dañ koy def, yonente bi itam da koy def fa mu toog. Maanaam ci nga yégee ne dara gën koo màgg. Te xam nga ci xasida yi am na sëñ bi boo xam ne xasida goo xam ne sëñ bi daa wax ne benn bayit wu ci ne maanaam ëpp na maanaam 1000 dalaa'ilul xayraat. Dalaa'ilul xayraat nga xam ne mooy li gën gaa ñi gën a fonk ci salaatu ala nabi. Maanaam wenn bayit wu ci ne ci xasida ko ëpp na, mat na ko 1000 yoon ci ëpp gum ko ëpp daraja ak ëpp gum ko gën a kawe. Te loolu genn leen la ci xasida yi. Xam nga xasida yi itam ba tey jégguloo ngi ci goo xam ne gu kawe la, xeeti jéggulu yoo xam ne yow lott nga ci mën koo wax ak sa borom. Ay xeeti munaajaat yoo xam ni maanaam dara gënu ko kawe. Mi ngi ci biir xasida yi. Yooyu yëpp boo ko doon topp lu ci ne ay njëriñam day kenn xamul toll. Xam nga Yàlla moo wax ne jéggulu Yàlla maanaam ñi koy def lim leen ci fay bokk na ci yenn yi mbirum àdduna la, yenn yi mbirum àllaaxira. Mooy dana leen jox xéewal yu bari ci àdduna ak njaboot te sàmmal leen ko, yow man xeeti mu dugal leen àjjana. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursili samaa alaykum midraan, mooy tax nawet am muy taw. Wa yumdidkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Yooyu yëpp ci istixfaar la ne. Te istixfaar bi sëñ bi wax daa bokkut ak yow bi ngay jéem wax ci sa kàddu bopp. Loolu mi ngi ci xasida, boole ko tudd Yàlla yu kawe ak tagg ko ak ñaan ko, xeeti ñaan yoo xam ne yow lott nga ci man ko xam, waxuma ak di ko ñaan. Te sëñ bayiwu dara. Kon loolu nag la ñuy maase di ko def nii suba ba ngoon, di ci def lim yu kenn xam nu mu toll. Loolu ku ne xam na ne maanaam barkeb bis bii nii, benn bis rek ci bis yi mën na téye, waxuma la réew mi waaye àdduna sépp mën na koo téye. Kon daal moom loolu rek moom lañ fi nekk. Dara gënu ko dugg ci ngërëmul Yàlla. Waaw, dara gënu ko itam, ndax suñu borom su yonente bi wax na ne Yàlla dafa rëbb àdduna.
Lenn rek la fi soxla mooy ak tudd Yàlla. Loolu tudd Yàlla, Yàlla da ko rëbb ci biir àdduna. Xadis bi loolu nag day war a ne kon nun li ñu def nii dong la Yàlla soxla ci àdduna. Yawmal xiyaam wax ne nit ñi bu ñu nekkee àjjana leen rek la ñuy rëccu, mooy jamono yi nga xam ne daawuñu ko nekk di jàng xasida, mooy daawuñu nekk di tudd Yàlla. Loolu rek la ñuy rëccu seen dund. Kon lii nu ne nii, ginnaaw noonu danoo sama classe gi boog danoo yaafus ba mënuñu waxtu dañu nekk ci benn bis ñu woo la nga ñëw dundal fi sa xol ni ko gaa yi defee ni mu sell ni toog rek. Te itam dara lu Yàlla lu naqari sëñ bi amu ci, lépp rek lu sëñ bëgg la ak lu ko neex. Fu waxtu jote ñu joxe ko, delluwaat ci njàng mi di jàng xasida, ndax xasida mooy li gën a kawe ci tudd Yàlla. Ndax dafa jaar ci loxol sëñ Tuubaa, da wax ne farra li nazmi wa li nasri kullu ma farra ilayhi al awliya wal ulama. Masalan mboolem li borom xam-xam yi ak awliya yi lañ daw jëm, loolee daa daw wut si sama mbind. Waaw, mbindum Sëñ Tuubaa nag mooy lépp lu bàyyi ko ca gémmiñam ak xolam bu sell boobee rek. Loolu mooy mbindum Sëñ Tuubaa, mooy loo ci mën a jàng rek. Yéen Yàlla defal tawfeex daal.
Amiin, amiin.
Barke bi sotti ko ci nun ñëpp. Sama classe gi nag dañ fay ñëw ngir sopp leen yéen ñi nga xam ne ay jànkatu xasida ngeen, waaye ñoom lot nañ sax ci nekk ab jànkatu xasida, ndax xëy na àdduna fëkk na leen. Yàlla defal leen tawfeex daal.
Amiin, amiin.
Maanaam ku fi ñëw rek jeexit topp la ci barkeb sëñ bi yoo xam ni du la bàyyi mukk ci daraja Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin. Kon sëñ Axma, jàngat nañ ci ne bés yu mel ni daal ñàkkoon koo taxawal ci réew mi musiba la. Kon loolu leeral na ne rek bés yi am gi mu am solo ak tawfeex gi mu tawfeex ak ndimbal gi mu doon ndimbal ci mboole seen koo xam ne yaa ngi noyyi nekk ci kaw suuf, wala mboole seen loo xam ne yaa ngi noyyi nekk ci kaw suuf. Mu am nag loo wax ci mbind mi léegi, nga xam ne am na bayt bu may faral di romb, sëriñ bi da wax ne qad jaala al ilahu xattiya ahab ilayhi min kulli kitaabatin tuhab. Ma bëggoon loolu rek nga junj wax waxtaanal ñu ci tuuti. Ak it nag xasida goo xam ne xasida yi bëri na, jamono ju nekk itam dinañu tànn benn di ko waxtaane ak kenn ku ñu tànn la koy def itam dinañu xam lan moo ko waral ñu tànnoon rek xasida Mafatihul Bichri ngir nga wax ñu ci rek lenn ci niñ ko mën a jëriñoo, ak it rek lenn ci ay lanwaaram ak lasraaram ci loo xam ne rek mënees na koo wax. Loolu it moom dañ koy ñaan di ko taataan rek ngir jëmi Sëriñ Tuubaa.
Xam naa anwaar rek lasraar loolu yéen a koy xam, waaye noonu sama classe li ma ci gis rek mooy li nga wax ci mbindum Sëñ Tuubaa day lu am doole te am foor te am ab fooraay boo xam ni jégg na day, ndax Sëñ Tuubaa ci moom moo yéemu. Xam nga léeg-léeg nun sama classe gi xasida yi la ñuy yéemu, waaye Sëñ Tuubaa moom xasida yi bàyyi ko mooy ki yéemu moom. Damaa dégg Sëñ Elaaji Mbàkke nettali, Sëñ Elaaji Mbàkke moo laa dama sa dégg muy nettali ne dafa am sëñ bi kuñ ko mos a indil koo xam ne xel ma naqari mu tàggoog sagom ci njaareem bañ jéng ko nga ngir maanaam xaw a am maanaam xel ma neexu dal tàggoog sagom. Nee na nag ba sëñ ba génnee am benn aaya bu gàtt bu mu jàng wax ko ca kaw nag, wax ne allahu azina lakum am alallahi taftaruna. Tifli ko waaji ne ñokket jóg mel ne dara mësu ko dal. Nee na ca fan yooyu ñu indiwaat fa beneen waay bu xaw a mel noonu, sëñ ba génnagut, am kenn ci taalibe yi ku ñëw déggoon na la sëñ ba jàngoon, mu jàngaat ko na ko sëñ ba jàngoon, allahu adina lakum am alallahi taftaruna, tifli ko ko waaye taxul mu wér. Loolu liñ ci dégg rek mooy jëmmi wax ju bàyyi ko ci sëñ ba dafa am maanaam leer ak i mbir yu bare bare yu ci yoo xam ne moom la moom mbubb lay doon mu ñu koy solal moom wax jooju. Képp koo xam nag Yàlla defal na la tawfeex ngay sàmm sa xol te duy ko ak bëgg sëñ bi, booy jàng xasida rek muy jëf ci yow jëf joo xam ni Yàlla rek a xam lam lay jariñ ak fam lay àggale. Moo tax xasida yi moom du lu kawe kawe kawe. Noonu yi nga waxee suñu borom ci moom maanaam sëñ maanaam moom la gën a sopp ci lu may moom. Waaw, kon loolu mooy bayit wi nga wax.
Qad ja'ala al ilahu xattiya ahab Ilayhi min kulli kitaabatin tuhab.
Mi ngoog. Waaw, am na feneen fu mu koy gën a leerle boo xam ne dana wax ne lu dul waxam ja moom sunu borom ngir sàmm teggin, lu dul waxam ja moom alxuraan ak waxi sallallahu alayhi wa sallam, moom jeneen wax ju mën doon rek sama wax ji la Yàlla gën a sopp ci loola. Waaw, sëñ bi ay tegginam moom ku ne xam na ko ci diggam ak suñu borom ak diggam ak yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Loolu it wax na ci lu bari bari, wax na ne ila tawalifi yaqudullahu asraara laa ilaha illa allahu, ak ila tawalifi yaqudullahu anwaara laa ilaha illa allahu, ak ila tawalifi yaqudullahu irshaada laa ilaha illa allahu, ak ila tawalifi yaqudullahu safaa laa ilaha illa allahu. Maanaam secret yi nekk ci baatub laa ilaha illa allah ak leer yi ci ne ak jubbanti gi muy jubbanti. Xam nga yeneen tarixa yi yëpp la ñuy def ak wax génnut laa ilaha illa boobu. Bu ko defee nag jot ca secret nag mooy li jafe. Sëñ Tuubaa daa wax ci Masalik ne secret laa ilaha illallah maanaam géej la goo xam ne maanaam dafa xóot ba tax na duma ci feeñal benn baat, li anna sirrahu bahrun xamiq kasfa sirrihi laysa yaliq. Loolu la ñu ko wax, maanaam feeñal secret yi nekk ci laa ilaha illallah sañee su ko, ndax géej la ko xóot goo xam ni maa ña ko Yàlla xamoon sëñ cee wax benn baat. Waaye ma seetlu ci benn xadis bu yonte bi wax ne xaw na caa feeñal tuuti, ndax yonte bi daa wax ne Yàlla suñ borom bu jëloon àdduna sépp, asamaan suuf yëpp ak li ci seen biir, teg ko ci benn balance, beneen balance ba ñu teg ca baatub laa ilaaha illallaah, nee na laa ilaaha illallaah dana wat ëpp doole àdduna ak li ci biiram yi ñu teg ci beneen balance bi. Yowmal xiyaam nit dana ñëw, yonte bi ne yowmal xiyaam nit dana ñëw bari lool ay mbon mbon ak ci doy waar. Nee na ñu indil ko liste boo xam day dem maddal basar, mooy day xool fa bëtam yem rek ci ay ñaawteef. Yàlla dogal nee na maanaam ba mu tiit moom jàpp ne moom du mucc, waaye ne tur ñu indil ko benn kayit su ndaw suñ bind laa ilaaha illallaah mosoon ko wax. Kayit woowu bu ñëwee day far mboolem li nekk ci liste bi nga xam ne moom la doon xool, mu dem fa ba fa bëtam yem. Maanaam nga xam ne kooku mës a def leen lu baax, day xool kayit woo xam ne nga xool ba fa sa bët yem ci lu bon, ñun la wenn kayit rek boo bind laa ilaaha illallaah mu far lépp nga mucc dem àjjana. Te sëñ bi wax ne mboolem leer yi nekk ci laa ilaaha illallaah jooju mi ngi ci sama mbind, samay taalif. Yàlla def na ko ci, Yàlla def na ci itam mboolem secret yi nekk ci laa ilaaha illallaah, mboolem jubbanti ga ca ne, mboolem safa sell teg biir ga ca ne, loolu lépp Yàlla def na ko ci. Kon loolu mooy mbindum Sëñ Tuubaa. Yàlla ci moo màggal léppam, fonk ko, jox ko cër boo xam ni maanaam li mbindee fi sax lot nañ ci xam ko. Moo tax mu daa wax ne ku may natt ci ña fa jiitu woon ci juum nga dëkk ngay dëkk, ndax moom fa ko fa mu jaar moom mbindeef xamu ko. Yal na Yàlla booleeg moom daal.
Amiin amiin. Xasida ak Mafaatihul Bichri.
Li moom li ma ci xam rek mooy mas maa dégg sëñ Alaaji mi nettali ne sëñ Basiiru mas naa ñëw fii ci Daaru Njaay ci sëñ Alse Njaay mi fi nekkoon, ne wax ko ne ko tund wii de bu fekkoon bay nañ ba noppi nga dem tooñ leen nongu lañ bay lépp jëfandikoo ko, Mafaatihul Bichri bi nga fiy jàng da nga leen ci mën a fay ba mu des ci tund wi. Waa tund wi yëpp bu fekkoon nañoo bay nga dem tooñ leen nongu seenu mbay ci kaw ala kattan rek. Nee na maanaam Mafaatihul Bichri bi nga fi jàng bis bu ne lañ cay jariñoo ñoom waa da nga leen fay ba mu des. Kon Mafaatihul Bichri lu rëy la, xasida la goo xam ne gaa ñi nag lu ne dañ ci wax. Am na yoo xam ne moom gaa yi jàng jàll bu tax mënuñu ko nangu na wenn baytu Mafaatihul Bichri moom, waaye loolu daal lu mën a xew daal moom xasida Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa ko wax li nekk ci moom, Yàlla booleeg ñoo loola daal.
Amiin amiin amiin.
Xasida nag man li ma ciy wax waxtu ne mooy damaa jàpp ne jàng gi fas cee ba maanaam bañ cee yéene ji fexe ba sellal ko, bañ a cee yéene lenn lu may rek sàkk ngërëmul sëñ bi ak def ko ngir Yàlla kese, bañ cee dugal man ñee sàkku leen maqaama yi yëpp daal nan àgg ci sëñ ba rek te bëgg ko te Doy nu sëkk. Bu ko dee bañ cee wut dara daal. Man loolu laa gën a am jàng jëm te wut nag waaye amul wàññi moom. Lu ci waay fas rek dana ko am. Loolu sëñ bi wax. Sëñ bi wax na ne mboolem xasida yi lu ci waay bëgg boo koy jàng mën nga ko cee fas. Waaye yaakaar naa li ñuy fas moom la ca gën a kawe mooy bëgg Sëñ Tuubaa gu tey jege ko. Te itam fexe ba moom waxtu wu ne rek nga ne fi wetam. Yàlla bu nu Yàlla sore rek moom mukk.
Amiin, amiin, amiin.
Daraja Sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Axma, kon xëy na laaj bu juñ jàpp ne mooy mujj rek, mooy xaside ak ni mu toll. Rëyaay bi jéggi na dayoo, màggaay gi yéeme na. Ñun ñi ak ni ñu xeeboo ñu mu nekk ci suñuy loxo, ban waajtaay la ñu war a waaj ngir jëfandikoo ko?
Waajtaay bi de xanaa mooy kenn ku ne fexe ba wormal rek wax ji. Te itam fonk ko te jox ko cër. Te itam maanaam am nay teggin nag yu bare bari yoo xam ni mat na ci sàmm, ndax jàng xasida boole ko yeneen i wax ak yeneen i caaxaan, xam nga loolu moom boo ak teewlu du ci am.
Déedéet.
Ci ëpp solo mooy ak dal ak teewlu. Te itam xam ne li sëñ bi wax ne kitaabati tubashirul mushafaa, maanaam mbind mi day bégloo yonente bi alayhi salaatu salaam. Maanaam boo teeloo nag, maanaam xadra bu kawe boobu mooy sëñ bay wax yonente ba teew, moom it di ca bégg ak a muuñ. Wa inda iblisa tafuuqu midfaa, maanaam fu ñu ko yëkkatee iblis ci moom day daw, ndax day moo raw kënu ci moom. Loolu la sëñ bi wax. Maanaam kon nag xasida lu am solo la. Man nag li ma seetlu mooy gis naa ne lim bu bari bi am na ñu koy yittewoo, waaye li ëpp solo mooy fexe ba sellal gi daal ak nu mu toll rek, te yéene ji sell, nga defee ko ci bëgg Sëñ Tuubaa gu kawe ak positif ak sàmm ci ay teggin. Gis naa ne moom daal loolu ay ak yeneen teggin xëy na yu bare bare yoo xam ne yéen a ma koy gën a xam sax. Loolu ku ko sàmm moom da nga ci njariñ lu gaaw, ndax Sëñ Tuubaa moom léppam njariñ la daal. Laa nafin bi laa darari, daray lor nekkul ci moom.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla booleeg moom.
Amiin, amiin, amiin.
Daraja Sëñ Tuubaa.
Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin. Kon nag mbokk taalibe yi, jërë ngeen def, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ne mu ngi tukkee ci Cheikh Ahmadou ibn Serigne Mourtada ibn Serigne Cheikh Faty Fall Mbackiyu moom Serigne Mame Thierno Ibrahim mu Daarul Muxti. Kon kàddu yi rek lañ fi ñëwoon di taataan, di jégalu waat bu baax a baax ci kilifa gi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, te itam naal yi nga xam ne moom la naalal Serigne Touba yëpp yàlla na àgg ci darajey xaside yi, ci barkeb Serigne Touba. Suñu xol sedd na lool, ñoo ngi ñaan daal dara rek bañ leen a dog ci kàttanu Yàlla, barke Serigne Touba. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Waaw.